Arona Coumba Ndoffène lay wuyoo. Moom nag xamal nañu ci durant 12 ans yi fi Macky Sall def, 6 000 milliards lañ fi dépensé wala liñ fi investir matu ko, waaye daal li dugg ci réew mi mat na 20 000 milliards. Arona Coumba Ndoffène.
Boo xoolee toutes les réalisations de Macky Sall, eggul 6 000 milliards. Alors que dëkk bi plus de 24 000 milliards dugg na ci. 6 000 milliards. Tu prends bi ci gën a rëy mooy lan? Mooy TER bi. À mille et quelques milliards. Après Ila Touba bi.
BRT Ila Touba, ouais.
C'est moins de 500 milliards. BRT bi moins de 500 milliards. Tous les ponts et chaussées réunis. Nous avons fait nos calculs, c'est-à-dire nous sommes des scientifiques, du ñu tëb rek di accuser nit dara. Soo xoolee loolu yëpp, toutes les réalisations de Macky Sall eggul 6 000 milliards.
Léegi
Dans un pays où plus de 20 000 milliards dugg na ci.
Léegi le reste fu mu ne?
Mais mooy li am tey, ñuy wax ay dettes cachées, ñuy wax ay xaalis bu dugg ci ay comptes privés te état bi moo ko moom, ñuy wax ay deal, ay nit yoo xam ne mun nañ la tegal des patrimoines de 400 milliards, ah, alors que les Sénégal meurent de faim. Loolu mooy la conséquence. Donc il y a tellement d'argent qui sont rentrés dans ce pays. Te man li may ñaan nguur gi mooy ñu continuer di gëstu xaalis boobu fan la dugg. Xaalis boobu, c'est quelque part ici au Sénégal, parce que Macky Sall à lui seul munu ko jël, moom ak ay ñoñam. Il faut que ñu continuer di gëstuwaat.
Léegi yow yaa ngi continuer ci dette bi, yow ñaata la comme fi mu toll?
Man bi may génn en 2021, man ci suma investigation nga xam ne awma benn ressource fi boo xam ne officielle la, j'étais à 16 000 milliards de dette en 2021. Ñii bi ñu jëlee nguur gi, bi ñu ñëwee, ils ont trouvé que c'était 18 000 milliards. Mais Banque mondiale ñu leen ñëw ne leen lii weesu na 18 000 milliards, ils étaient à 20 000 milliards. Léegi nag Berkeley bi ngay wax nii, bi mu ñëwee lan la wax? On est à 119 %. Donc léegi la question, c'est pas simplement bor bi, dette bi fi mu yem. La question mooy xaalis boobu anamu. C'est ça le problème.
Am na solo, mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu nag suñu waaji ca Seneweb muy Waly borom 3000, Waly mi añee 3000 ba pare def kosam bu baax naan dëkk bi dafa naqari. Ñu ngi koy nuyu foofu la ca Seneweb. Waaw, ne mi ngi leen di nuyu nag. Nee na ma tegal ma mbiri ci taabal ji, ñoom Sa Ndiogou défendre ma, ndax loo ma ci wax dinaa dem ci procureur. Ma ne ko nag 3000 yi moom confirmé nañ ñi moo ko añee.
Waaw.
Ko tu añee 3000 nag waroo wax dëkk bu métti, nañu waxante dëgg. Kon Seneweb wax dëgg Yàlla dëkk maanaam Seneweb rek mën nañ cee tekki dëkk bi nii neex na Alaaji.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Waaw, journaliste bi ñëwee bañ añee 3000. Directeur yi xamuma lu ñuy añee. Ñooñu waa Seneweb ñu ngi leen di nuyu Abdourahmane ña fa nekk.
Est-ce que soxaluñ ko wala dëgg la?
Non, déggoo Jàllo Jàllo Non, am na journaliste boo xam confirmé nee na loolu dëgg la, waaye añ bi kiyee ko jënd.
Dëgg la, mais dañ saa daloon rek.
Azura lañ ko ji ñaan ni Azura moo génne 6000 jënd ñaari plat. Ñoom
Ba noppi yoolewaat leen ko ne leen lii ngeen ajee.
Waaw.
Mais Waly te tontu Alaaji, yow su ma la jëndalee añ ba pare sosal la.
Nee na dëkk bu naqari bu 3000.
Da ngaa war a tontu ni añ bi yaa ma ko jënd. Saa yu croisé ay baraam def ni.
Waaw, bu ko jëndalee dëkk bi naqariwut. Bu ko jëndalee, xam nga dëkk bu naqari mu jëndal la 3000. Palaatu ceeb may la ko, moom mu jënd 3000, dëkk ba naqariwut. Foofu la ko waxee.
Waaw, moo tax mu ne ko Waly waxal dëkk bi naqariwut.
Waaw.
Waaye yow yaa ngi def sa kos añee 3000 naan dëkk bi daa naqari.
Wax dëgg Yàlla.
Ah waaw, loolu nag arrêté la bu mu amati de loolu, bu ma ko déggati.
Mag ñaa ko sa bàyyi rek. Mag ñaa ko si bàyyi.
Ñu ngi leen di waaw, mag ñee ko ci bàyyi.
Moom mag ñaa ko si du bàyyi.
Waaw, mag ñi duñ ko ci bàyyi. Sëñ Mbacke Sylla, Arona Coumba Ndoffène, gis nga ko li mu wax.
Waaw.
Moom daal 6000 am na daal 20 000 wala 15 000 milliards yoo xam ne yu tegu si lëf. War nañ koo wër ci dëkk bi, ndax li ñu def ci dëkk bi matul 6 000 milliards, waaye li dëggu mat na 20 000 milliards. Waaw.
Waaw, Arona de son yi nawetub daaw bi da ko fee fekk mu xam néeg yi seen.
Arona.
Waaw. Ndax boo dee xool ni gouvernement bu Abdoulaye Wade ni mu doon doxee, li ko ci ëmp bëriwut.
Oui.
Gouvernement bu président Macky Sall bii ni muy doon doxee, lu ko ci ëmp bëriwut. Te gouvernement bii fi nekkit, li leen fi teg da cee ànd, mu ngi àndoon ak kii nga xamante ni mooy Boubacar Camara.
Ah, moom.
Waaw, ñoom ñaar ñoo bokkoon coalition demoon ci élection yi.
Ok.
Ba niñ àndee nii ba fi mu nekk nii.
Moom basam fan la, Touba?
Non, moom de ah Touba de am na fa kër.
Ok.
Te it am na fa baas, moom Ami Jaw moo ko nekkal Touba.
Ami Jaw bi nekk foofu, ah waaw.
Mu nekk hôpital, moom moo ko nekkal Touba.
Ami, oui.
Am na fa baas moom, ndax it parrainage ba moom lañ ko fa doon laaj mataloon na ko fa.
Ok.
Après si dañ ko jébbal Boubacar Camara. Boubacar Camara gis nga ko fi mu nekk nii mi ngi ci gouvernement bi.
Oui.
Moo tax nag booba ba tey bu gaa yi génnee wax ci jafe-jafe réew mi, après moom day génn teg ay chiffres.
Te li muy tegit, man wax dëgg Yàlla gisuguma kenn génn weddi ko.
Li mu teg.
Waaw, man gis naa ko bi ñuy toogee ba léegi. Gis naa ko moom Arona Coumba Ndoffène muy def ay sorties yu bari. Te buy defi sortie day teg ay chiffres, te day dal ci kaw président Macky Sall, te day wax lu bari. Mais daal du ma dégg ñoom Abdou Mbow tontu ko, du ma dégg Pape Malick Ndour ñoom tontu, du ma dégg kenn tontu ko daal.
Da ko weddi.
Te moom li muy wax ci ay chiffres ak ay nombre li milliards yu dugg ci réew mi, ak li ñu ci jëfandikoo ak li war a na des fan la war a dugg, lim ciy laaj dafa bari, du ma dégg gars yi di ko tontu. Xaw ma nag gars yi dañoo amul xam-xamam tontu ko, wala dañoo xam ne kii li muy wax dëgg la wala wala wala. Loolu daal maa ngi si xaar opposition bi mu ñu leeralal ñu si, ndax lii mu wax nii kat scandale extraordinaire la.
Scandale.
Extraordinaire.
Yamal ci extraordinaire, waaye nel bi loo ko yóbbu ba ci nel.
Mun naa yem ci scandale rek.
Waaw, wala nga yore scandale la rek.
Extraordinaire.
Nel da koo xëcc ñot di dem.
Assane nag. Assane nag, bu ñu teg gàcce ñun ndongo daara yi.
Nga dëgg ay
Ah, ñun am na benn waay bu def vidéo nee na ñun am ñu diplôme di laaj ba borom diplôme.
Waaw.
Bu ñu saraxee nag. Ok, mais yaa ngi tudd Malick Ndour, Pape Malick. Comme nee na léegi ma waxati yaakaaru jeunes yi Pape Djibril, léegi Pape Malick yaakaaru jeunes yi. Mais Pape Malick Assane neel yaakaaru jeunes yi rek.
Yaakaar sunu APR yi. Yaakaar sunu APR yi.
Waaw, léegi Pape Malick mii yaa ne woon suivre la jàng.
Waaw.
Kon kay war naa mën a tontu.
Moo tax ma bëgg mu tontu ko. Moo tax ma bëgg mu indi si ay leeral li, ndax li Arona mi li muy wax yàgg na ko wax de. Bi ñuy toogee ba léegi mi ngi leeral ay chiffres.
Mais Pape Malick xanaa dégg ko, nañ ko suggéré vidéo bi.
Xaaral na ma envoyé ko vidéo bi, laaj ko si sama xalaat. Bu waxee ni ma Assane kii de nangam nangam, ma ne ko wax ko ci kaw. Dinaa ko yónnee de.
Nga wax ca kaw.
Su may nopp di ko rokkas wallaay.
Vidéo bi.
Incha allah, te lu sa tukkee dinaa la wax joxe hélas.
Loo ci tukkee di ma wax.
Waaw.
Ok. Maa ngi koy nuyu bu baax moom Pape Malick Ndour, mon ami, mon frère Papa Malick Ndour. Waaw, gëj naa laa dégg Pape Malick. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, yaakaaru ndaw ñi. Alaaji, lii de mooy li nga xam ne sénégalais yu bari moom lañ doon wax. Ñi fi dugg kaso lii lañ leen doon laaj. Te pourtant ñun bu ñu déggee ci beneen côté bi dañ ñaan Pastef li ñuy jàpp li ñuy jàpp. Te ñu ci baree bari xaalis bi Coumba Ndoffène di wax moom la nguur gi di laaj fuñ ko dugal.
Waaw, xam nga xaalis bi moom lim la wax, bu la waxee ne la lu mat 20 000 milliards yoo xamante ni bi dugg na ci réew mi, mu defal la ne la Macky Sall li mu def yëpp rombut 6 000 milliards, donc am na 14 000 milliards yoo xamante ni bi nee na may.
Réer. Oui.
Loolu mooy jafe-jafe gi nga xamante ni bii tey mooy problème mu réew mi, parce que 14 000 milliards yooyu dana may, waaye as Sénégal moom dana ko fay.
Oui. Waaw. Ah, état baa ngi Sonko wax na ko
Waaw. Donc nag jafe-jafe gi ñuy gis yëpp mooy 14 000 milliards yooyu ne may ba noppi nga xamante ne bi Sénégal ala kulli alin loolu da koy fay.
70 pour cent la ñuy fay.
Léegi nag ñan ñoo def loolu? Mooy ñi nga xam ne ñooy wër ci plateau yi di wax ne dëkk bi naqari na.
Dëgg la.
Buñ jëloon li ñu leen ameel, ay pàncan la ñuy defee, caleçon la ñuy defee émission.
Ah.
Sénégal bu jëloon ñoom ñëpp dajale leen ñu dindi ci ñoom ñëpp seen moomeel 14 bu ñuy def émission ñoom ñëpp caleçon la ñuy def toog.
Ah.
Dañuy rafle.
Waaw.
Dëkk bi ko dana gën a métti Alaaji. Dëkk bi
Caleçon la ñuy def di def émission.
mar day taali Alaaji.
Ah, mais alalu réew mi la. Alal jooju léegi nag ba noppi nag ñoom ñoo lay taxaw di la expliquer.
Oui.
Comprendre nga? Lan moo tax nag nga ne lu tax bu waxee duñ ko tooñ tontu?
Tontu, oui.
Maanaam moom ñu tontu ko sax la gën a bëgg. Ko defee buñ ko tontoo day gën a mën a indi lu leer, da leen di gën a mën a leeralal yëf yi. Ñoom bëgguñu mu leer di moo tax dañ koy jéem a ignorer.
Kon tax gaa yi di waaw, ignoré, waaw, loolu laa bëggoon. Lu tax ñu koy ignoré?
Pareen saay ñaari affaire am na. Pareen saay li waa ji doon wax. Waa ji dane sàcc bi dafa sàcc. Bi sàcc bi sàccee, paa bi daat ne sàcc bi mu sàccee li ñu jàpp ko di ko dóor.
Bi sàcc bi.
Benn paa ne sàcc kenn du ko dóor.
Waaw.
Gaa yi naan déglu, pàcc bi ne déglu leen góor gi.
Waaw.
Ñu ne ko sàcc li nga mu ne dañ koy siikam. Paa bi ne du sàcc bi ne dóor leen góor gi dafa dof.
Waaw.
Waaw. Dóor yee tane de.
Ndax si ma gën a metti.
Waaw.
Waaw.
Waaw, waaw.
Comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li xew. Maanaam tey pareen saay ñi xam dañuy préférer ignorer leen. Yaa ngi dégg?
Waaw, bañ leen ubbil bunt yi.
Léegi parce que dañ naan kii mi ngi woon ci yëf yi te xam na yëf yi ni mu demee. Bu ñu ko attaqué léegi, bu ñu attaqué day gën a metti ci ñun.
Léegi nañ dem ci ñële nga xamante ni bii ñoom nekkuñu woon ak ñun, bu ñu waxee ñu ne politique la ñuy def rek. Maanaam foofu la ñuy bëgg a yóbbu yëf yi, maanaam pour dugal ci bopp nit ñi ne ñii li ñuy wax dañuy politique rek.
Oui.
Comprendre nga? Maanaam moo tax kàddu yi muy yëkkati day déranger ñi nga xamante ni bii tey ñoo nekkoon ci kii bi, waaye duñu ku bëgg a toon, dañ naan bu ko kenn tontu. Boo gisee li tax ñoom ñëpp ñu noppi ci génn na génnaat.
Li muy génn kay bari na di wax ci ay kii.
Am na ba mu yëkk ne Macky Sall am na fu mu utiliser sax baatu saay-saay.
Ah. Moom mi.
Waaw. Comprendre nga?
Waaw.
Ne te bi mu naree def ci fi caay-caay ni mu ko defee di la wax, mais kenn du ko kenn wuyu ko.
Moom kay kenn
Ñoom ñëpp dañ ne nañ noppi.
Ah, kon Arona daa taxaw ci lu dëgër.
Waa daa taxaw ci dëgg, daf dañoo xam ne xam na. Te xam nañ ni boroom xam-xam la boo xamante ni bii li muy wax lu mu xam la.
Ok.
Léegi nag dañuy préférer ignorer ko.
Ok.
Mais moom tamit xam na ni dañuy préférer ignorer ko. Moo tax mu continuer di persister di waxaat yëf yi di ko waxaat.
Ok. Waaw.
Ba bañ koy tontu.
Waaw, mi ngi séentu benn con bu jóg rek xëy bés wax.
Noo ci lañ jëm. Noo ci lañ jëm léegi ñu tontu ko.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaye nag nañ moytu parce que ñoom ñëpp ku ci nekk tamit xam nga booy reb saak xamoo ndax Arona gis na saak bi tuddagu la. Mi ngi wax, xam nga mi ngi wax fi mu toll nii day wax en parabole, maanaam ku ci nekk kii, maanaam fi mu toll nii tey nag bés boo nee bërët wax bu ko defee nag bu détaillé da ngay ragal sa tur nekk ci biir yëf yi au lieu de kii mu joxoñ laal.
Waaw, wax ne li réer. Ah, kon day mel ni borom kuur ga ba mu duggee génn gisul kuur gi.
Waaw, très bien.
Mu ni duma génn kër gi te kuur gi génn.
Voilà, léegi ñoom ñëpp léegi loolu mooy li nga xam ne mooy seen problème. En tout cas dëkk bi metti na, mooy li nga xam ne moom la ñuy njiit yi wax nañu.
14 000 milliards
Bi ñu jotee réew mi dañ ne fi ñu jàppoon ni yàqu gi fa la toll romb na ko. Même njiit yi fi ñu yaakaaroon ni yàqu gi tomb na ko, ndekete bañ ñëwee sax génn di wax daal ne fañ ko yaakaaroon dafa gën a rombaat foofu. Donc moo tax il faut que askan wi xam ni kii taxaw tey di la wax ne la dëkk bi neexut, dëkk bi neex. Xam nga la moo tax ñu génne Sénégal ci li Assane doon wax ni alal yi nga daan gis noonu yëpp ñu koy wëndee seetloo gisatoo ko ci dëkk bi. Yenn façon alal yi, ah yenn yi pasar pasaree yi nga xamante ni mooy kii gisati nga ko.
Alal yan? Ay ñoom battre rek yooyu. Déedéet.
Ah waaw, léegi yow bu ñu la waxee ne la Sénégal génne nañ ko ci réew yi ñu daan blanchir
Maanaam battre yeeg yooyu.
Merci.
xaalis, dafa def ay jéego, jéego yooyu nag mooy lii nit ñi di wax naan gisatuñu xaalis bi. Ban xaalis lañ doon gis?
Waa ak naan dëkk bi dafa dëgër.
Bu ñu demee ba ñi daawut liggéey dara ñoo doon yor ay jal di teg di joxe naan piw piw di joxe ay jal te xamoo lu ñu liggéey, di sëq di saat jox kii jox ma Sàmba jox ma dem gisati nga ko.
Waaw. Même soirée sax ni nga daan gisee ni taxaw ci seen pendant 10 minutes di sëq di sànni xaalis amatu amatu loolu.
Waaw, gisati ngeen lool. Ah alal yooyu nag te yow xam nga Sénégal nag yaay gis koo xam ne moom même bi alal ji di fay fay yoru ci ba noppi nag naan non alal ji moom circulé wul parce que ay jamono daan na circulé te boo ne ko ndax amoon nga ci mu ne non non daan naa ko séen.
Waaw,
Seen waaw dañ ko ancien rek.
Yow bi alal ji di circulé it yow mus ta jaar ci yow.
Wax nga dëgg amoo ci woon. Déedéet amoo ci woon wax nga dëgg
waaw, dëgg la, dëgg la.
Yow da nga daan séen rek
de.
Seen.
naan waaye dëkk bi moom la ko te wóor na Yàlla boo demee la mu daan gañe lay gañe moom ba tey. Mais léegi gars yi yóbbaale nañ ko ci
Waaw.
Comme daana seen rek.
réew mi naqari na mu ne woy woy réew mi naqari na séenatut parce que
Ndax seenatul alal ji.
Seet.
daan ko naan non daan nga gis gars yi sax bon xam nga jënd kii defar kii nga daan nga ci mos ñoo daan nañu romb ak ay kii quoi oto yi di corne.
Seet.
Maanaam dañuy dem ba gëm loolu ne la yow alal jaa ngi nii bari na ci dëkk bi te fekk ne alal jooju bari ci dëkk bi yëpp yow lu lay romb la.
Romb jàll.
Wax nga dëgg de.
Ah
Wax nga dëgg de. Ay ca
mi ngi mel ni gan yi wàcc ci kii bi yëpp nga naan saxaar gi de gan yi bari nañ te gan yëpp gane wuñ la te yow yaa ngi dëkk ci ba gan yi ku ñëw romb la. Ah gars yi moom macha allah
romb say gan.
Ren gan yi daa bari ah.
te yow kenn amu ci benn gan.
Wax nga dëgg de.
Waaw man dañuy wax naan jege gaar taxut a bari gan.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu la quoi.
Macha allah, macha allah.